أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Avant tout dañ lay bàyyi nga nuyu supporters yi, nuyu dëkkandoo yi ak képp ku lay bëggee. Mbacké, ziar nañ la.
Waaye Yàlla gannaaw moo sant Yàlla julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant waa quartier bi ma fekk nii, Parcelles 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Di jégaluwaat ñëpp ci dérangement bi, xam nga, di leen jégaluwaat bu baax a baax. D'abord damay ñëw ci kii ma sol nii.
Kii kan la?
Waa kii Laadum la, suma frère la. Laadum mun naa ne bu mu mënee benn kele man la. Waaw, di dafa am bu may wax si moom sama xol day fees, parce que Laadum sama nit la, sama lépp la. Tey Yàlla da ko teg ay nattu, moo feebar, am problème mu bët, gisatul. Di ko waaw, Yàlla da ko teg ay nattu, mu feebar, am problème mu bët, gisatul. Di wax waa Parcelles, gars yi bu ñu ko fi fàtte, parce que Laadum champion la. Laadum bu nekkul fii ba léegi révélation rek lay bokk. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may tal ak fekkee, xam nga, fi mu dem faju ji mu ngi extérieur di faj, mais fi mu dem faju ji Yàlla na ko Yàlla wér la jàmm ba mu ñibbi si quoi ci boppam, incha allah.
Ay tey dañ lay bàyyi ak ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Mais avant ñu lay bàyyi ak moom, parce que ay kàddu nga koy jottali pour mu dégg ko. Mais dégg nañu keroog mooy ñaanal waajuram, parce que am na waajuram bu génne àddina, aussi am na waajuram bu tëdd feebar. Tey ngay bëri ki nga xamante ni moom la waajuram feebar, nga xam ni waajur bu mu fooree si njaboot. Tey lan ngay wax sa adversaire moom mooy Reug?
Waaw, di wax rek, waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boobu génne àdduna, xam nga, yaayam bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Papaam bi tëdd feebar, Yàlla na ko suñu borom bi ak mboolem jullit ak képp ku tëdd rek, Yàlla na Yàlla yëkkati. Xam nga, yaayam bi génn àdduna ak ku mu fekk fu mu fekk, Yàlla na la Yàlla suñu borom xaaree àjjana. Waaye le 18 ñu jëflante de, billaahi, le 18.
Mbacké, da ngay jëflante ak Reug. Reug boo ko xam ne am na fu mu jógee, yow nga am si loo jógee. Tey jii bu combat bi arbitre sifflé, nooy doxee sa supporter yi topp sa ginnaaw, loo leen di dénk ak mbooloo bi nga xamante ni gis na ko tey fii?
Waaw, moom laa lay wax, man jógewu ma ci ay victoire ak ay teg la ay cinq victoire. Waaw, moom moo am ci lu mu jóge. Man ragaluma fi ma jëm. Man bu dee bëre mun naa ko, bu dee xeex mun naa ko, bu dee fit am naa ko, ñeme naa ko. Ñi ma yaroo ci quartier bi xam nañ ma bu baax, xam nañ ne man yaru naa nag, xam nga, du ma sigi xool nit, nit ku timide laa, nit ku bëri kersa laa, mais des du rayante. Dafa am lu ko gars yi gëmloo, booy bi yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Mais incha allah bu suñu yaram yi laalante, incha allah rabbi dëkk bi neex.
Gis nañ nga ngeen dem extérieur ñëwaat, gis nañ nga préparé si Modou Lo, préparé si Franc, préparé combat yu bëre. Arbitre tey bu sifflé, mën nga joxe temps wala seconde, parce que léegi gars yi temps ak seconde la ñuy joxe. Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, li ma koy wax rek, moom nee na bu ma dëggalee sama bopp, moom laa koy wax, bu dëggalee boppam, moom ñëpp xam nañ ko, day yooru. Te incha allah bu dëggalee combat bi, xeex par force la, bëgg xeex, xeex bañ xeex, xeex di tëdd di xeex, di nelaw di xeex, di yeewu di xeex.
Léegi samp jaaga dafa xew. Gis nañ ko si Liss Ndiago ak ki nga mooy Pokola. Mais tey jii war na gis Reug ki xamante ne moom mooy Mbacke Faye teg jaago bu saf saf, parce que comme ni koy waxee nii, dafa mel ni yow nga waajal.
Sànq boo gisee sànq gis nga may box. Waaw, 4 mois ferme dama jàng box di nuyu suma papa, suma xarit Modou Lo. Daa ay millions la def si man, daa fay ay boxeur yi, fay lépp. Salle de musculation fépp. Xam nga ren xam nga ni Mbacke am na changement bu baax bu baax a baax a baax. Ma nekk ci keppaaram nag, maanaam ñun booy yëpp ay booyam lañ, mais moom man maay féeteem. Wallaay moom da koy wax sax man fu ma nekkul, moom man maay féeteem te daf maa bëgg te dam fu ma teg. Te maanaam lii nii open press bi nii sama booy yëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Rëm billaahi gañe na marché, gañe na marché de. Rëm dina bëre dina xeex bu neexee Yàlla sàllaa. Rëm déggoo li ma la wax. Rëm li ma koy wax chaque jour rek nee naa ko man pour nga daan ma nga tër ma rendi ma, nga tër ma rendi ma ba ma yuux moo gën a yomb nga daan ma. Wallaahi combat bi bañu ma ci dara, combat bi bañu ma ci làmb dem, bañu ma ci programme bi dem, bañu ma ci dara.
Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa Parcelles bi yëpp. Dañu gis ay ca gaay dégloo. Mbacke, dañu gis bi ñu jàppee combat bi bu njëkk, sa adversaire am na fu mu nekkoon bëriwul, mais diggante bi dañu gis sa adversaire progressé na ci wàllu poids, wàllu masse. Ñu gis Mbacke Faye xaw a wàññeeku ci diggante bi. Lan moo xew ci diggante par rapport ak bu njëkk?
Waaw, man mun naa ne excès d'entraînement moo ma wàññi rek, mais wàññeeku bi du dara, du dara. Entraîné naa, liggéey naa. Mu daan li may wax rek, bu dee Yàlla coono rek lay fay, wallaahi Yàlla dina ma ko may. Waaw, damaa sonnoon ci combat bi, damaa daj ay coono yu méttee méttee méttee. Moo daan tax sama gars yi ñoom xam nañ li may wax, gëjuñ ma gis sax si mbedd, du ma dox si mbedd, du ma dox guddi. Mu daan tax ba ma juddoo ba léegi mosuma dem boîte, xaw ma fuy boîte, xaw ma man xaw ma noos. Waaw, xaw ma noos. Man li ma xam mooy entraîné. Sama yaay mu daan tax palaatu gerte caaf lay xëy di jaay suba ba ngoon 8 heures ba 4 heures. Te loolu pour ma génne ko ci mënu ma sax wax sama yaay parce que ñu demee la quoi. Mais maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp, xam nga yeneen tax amul solo quoi, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Mbacke, dernière question bi pour nga woote, ku ne xam na ne guddi na. Dañu gis adversaire bi ngay bëreel duggoon na fi daan 20 Ziga. Carrière aussi tamit mat na ni mbër, macha Allah, toll ni Tapha Tine mu daan ko. Adversaire la boo xam ne saa bu la jàppee ba tak tontu lay doon. Comme duggoon na fi nag, bii pas duggaat na fi, sa adversaire.
Waaw, li ma koy wax rek, mbër yi bokkuñu. Mbacke ni mu ndawee, xam nga ni mu tuutee, maanaam bu ñu wéree ci bëree da nga naan de yow mu daan kenn du la wax na yow yaa ngi ma fekk may kontaan ay Franc, di kontaan ay Modou Lo, di kontaan ay xam nga Gora Sock, Talfa, ñoom Jogaan, Lamine Sène, xam nga gaa yëpp daal ku lim juum, xam nga kon man mënu ma ñàkk doole, mënu ma nekk kër Modou Lo 3 mois may contact musculation yëg di contact musculation boxe yëg di te di ñàkk doole, mënul nekk. Yàlla na Yàlla fay coono, man rek loolu la Yàlla na Yàlla fay coono.
Babacar, bala ngaa woote aussi tamit côté mobilisation fan nga ci toll? Parce que gis nañ ne instant yi seen génération yëpp li tax ñuy am millions yu bëri mobilisation la. Ousseynou Laye di sa frère, di frère Rëm, tëgg la grand combat. Nan ngay def le jour si ba mën koo satisfaire ba boo ci génnee wala moom it mu génn ci lu mën di xew, di ngeen am adversaire potentiel bu baax, man ci am kase bu néew bu bëree bëri.
Waaw, moo doon di wax rek wàllum mobilisation bi, d'abord dama waroon nuyu sama boy yëpp, di nuyu Bokar, xam nga suma xarit, suma Pape Ndiago, suma ami d'enfance la. Ñoom man ñoom ñoo fowandoo, mais ñoom xamuñu waaye gars yi dañuy liggéey ba ngoon sax ñu jël seen xaalis jox ma ko. Xam nga sama boy ñoom Laurent Jibi Gueye tamit sama xarit la, xam nga ñoom ñaar maa ngi moom ñoo ànd di entraîné. Suma boy bu ma nee Laurent lim naa boy yëpp, xam nga Laurent boy yëpp, xam nga boy jeune asiko yëpp, boy Thiam, xam nga boy yëpp daal, Thiam Babel. Di nuyu tamit Ndiaw ma Koddu, Ndiaw Dieng Basuma, xam nga doom may Wari Ndiaye, Ibzo, xam nga maa ngi koy nuyu, Aliou Ndaw Thiat, maa ngi leen nuyu parce que gars yi dañoo sonn ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp ci combat bi. Ousmane Sy Jasneer maa ngi koy woo ci combat bu baax. Waaw,